Medoune, maa ngi jàkkaarloog sunu père Pala Diop. Ah, maa ngi lay nuyu.
Ah, Baye Balla, maa ngi lay fay, di nuyu Medoune nga xam ne moom sama goro la, di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nag, di am contentement ci daje bi ma dajeeg yéen.
Tey bu nu ñëwee fii ci Ndiassane, fii ci kër Abdou Lahad Ndiaye, fekk la fii, du ñàkk ñu jox la suñu micro, laaj la sa diggante ak Abdou Lahad Ndiaye.
Ah, Abdou Lahad Ndiaye day sama rakk joo xamante ni dafa sës si man te du ma rëkk. Li ma booleeg moom nag dafa bari, ndax ci ñi ko indi ci làmb ci laa bokk. Mu doon xale boo xam ne da koy wax sax ci ndaje yi, danaan Pala mii ku ma xool ci moom di nga ma mere. Doon xale boo xam ne dafa mën kilifa, bu ànd ak yow lu mu am dana ko bokk ak yow, te ku la laal laal ko. Man nag dama lott ci di ko gërëm, ndax damay ñëw këram di ko seet su ñuy toog ci buntu kër gi di ataaya. Ba benn bis ma ne ko: "Abdoulaye, dama bëgg kër fii ci sa wet." Mu ne ma: "Doo ma ko waxaat." Ñuy ànd ma ak moom, di ànd ma ak moom, di ànd ma ak moom, mu koy dox, di ko dox, di ko dox ba ma am kër ci biir koñ bi. Mu koy dox ba ma tabax kër ga ba mu yegg, tëj, jël samay caabi def sama poos. Loolu benn la ci li nga xamante ni bu ko nit defalee nit rek war nga koo jàpp. Ñu retourné keroog bi muy bëgg xale bii tey ñu nekkal fii ci kër gi, mu woo ma ni ma ci ñiy dem takki ko nga bokk. Muy jamono boo xam ne keroog bi ñu déparé Dakar di fi ñëw, day taw ba bi ñuy dugg ci kër gi. Fii ñu toog dafa meloon ni dex. Ba ñu takkee ba yeggal ñuy génn, ma ne sëy bi am naa ci yaakaar. Ñu ne ma man leen ndox mu bari mii ëmb nu ci biir kër gi ba mënuñoo génn ñibbi Dakar. Loolu ay xéewal lay doon. Kon tey bu ma fi delsee bi di ñetteeli gàmm ma fi gàmm si, damay am fierté, ndax dama naan si ñi ko doon nas ci si laa bokk. Loolu tamit benn la ci mbir mi. Li ñu seq tamit ba tey muy yëngu-yëngu ci wàllu làmb. Cër bi ma si jox, ànd naa ak nit ci làmb te joxuma ko. Yooyu yëpp nag ay marque la yoo xamante ni boole na ma ak moom. Lu muy duggit dana ma ci woo, lu muy nasit dina ma ci woo. Xale nag bu ngeen demee ba yegg fa foofu, day daal di nekk mbokkum cofeel. Te yenent bi dañ ko laaj ni ko yan mbokk moo am? Mu ne ah, mbokkum dëkkandoo am na de. Ñu ne ko ak ban? Mu ne mbokkum diine. Ñu ne ko ak ban? Mu ne mbokkum dereet. Ñu ne ko ak ban? Mu ne mbokkum cofeel. Ñu ne ko waaw, sang bi bu ci gën? Mu ne jël leen cofeel. Ñu ne ko lu tax? Mu ne di nga bokk ak nit ndey ak baay, fanaanoo naqar moo la ko teg. Ñu ne ko ak ban? Mu ne di nga bokk ak nit diine, du ngeen bokk jàkka ju ngeen jullee. Mu ne di ngeen bokk ak nit diine, du ngeen bokk jàkka ju ngeen jullee ndax jafe-jafe yu ngeen am. Ñu ne ko ak ban? Mu ne di nga dëkk ak nit ci benn quartier, xëy toxu ko ndax jafe-jafe yu ngeen am. Mu ne waaye nag cofeel da nga koy sopp mu sopp la rek ba ili yi nag. Kon jël leen cofeel doxale ko seen digganteeg seeni nawle. Man nag cofeel la moo dox suñu diggante.
Moom Rasulullah.
Waaw.
La wax.
Waaw.
Wax dégg naa léegi nga wax ci Alla Diop, kàddu yu rafet na bien bu mag bi ci réew mi.
Waaw, Alla dañoo bokk génération. Jamono yooyu maa ngi bëre mbapat ak sama rakk Malick, ñëw suñu groupe. Mu mën a woy lool, baat bi neex lool. Macha Allah. Mu ñuy woyal ci mbappat yi. Booba temps am na benn frère Fatou Géwël dafa gaañu léegi, ma nga ca woon, ma fàtte tur bi. Ñuy ànd mu ñuy woyal mbapat, baat bi neex lool. Mu am air bu mu ñu daan woyal, ñuy wax gambal gambe, simlaay gambal gambe.
Simlaa ñu naaw naaw.
Waaw, ñu naan àll gambal gambe. Mu xëy benn bis daat ni dootuma woy ay woy caaxaan yi, yenent bi rek laay woy. Te booba su demee ci orchestre yi mën naa diyoog Youssou Ndour sax nag. Ndax macha Allah xel ma ak baat bu neex ba. Waaye ca yooyu jamono mu gëdd lépp ni yenent bi rek. Moo tax tey jur na tudde ko yenent bi. Waaye Mohamed bu woyee nga gis ci sa bopp. Waaye àll bu woyee nga gis sa bopp. Kon tey jii lu mu am ci Seydina Mohamed rek mérito na ko. Suñu gisee nag bariwul, waaye cofeel bi moo dox suñu diggante, comme li ma doon wax sànq rek. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm. Xam naa ne sax dinaa ñëw ca kër As Bekaay, ndax dina fay ñëw di gàmm, dañ fay daje ma ak moom toujours. Waaw.
Jërëjëf, kon ci kanam tuuti, waaye balaa ñuy dem nag.
Waaw.
Keroog fekk nañ la ca Théâtre national Daniel Sorano.
Waaw.
Bés bu mag am le 1er janvier.
Waaw, xam nga.
Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2, affiche bu mag la ci làmb.
1er janvier, kenn ba làmb daan làmb, mbërum cuune mosu koo bëree. Bis bu rëy la, date la boo xamante ni bu yàggul dañu dem CNG.
Date historique.
Date historique la, dañu dem CNG avant lii am ñuy xëccoo ay janvier, 25 décembre. Président CNG ni dafa am date yoo xam ni ñoom dañ koy retenir, téyel ko seen bopp, ndax dafa am ñu ko war a bëre. Kon buñ nee Boy Niang ne Balla Gaye le 1er janvier, dama naan mbattu la ñu delloo ca ndaa la, ndax li am moo war a am te moo daan am. Kon nag bis la boo xam ne bis historique la. Dañuy ñaan Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Waaye daal jàpp naa ni bis la boo xamante ni buñ ca yeggee, ñëpp danañu dellu doyal ci làmb, ñëpp danañ xam ni ñaar ñii ñu boole war nañoo bëre combat bu mel nii. Seen bis bi tamit yegg na fi mu war a yegg.
Keroog nan nga gisee comportement Balla Gaye ci dal gi? Ah, ci waaw, comportement.
Balla, il est dans son rôle. Balla Gaye, boo ko xamee 10 ans ci ginnaaw, 15 ans ci ginnaaw, fi mu jaar ak ñoom Yékini, jaar fa ak ñoomin Tyson, booba da doon wane si boppam. Léegi amatul lu muy prouver. Léegi Balla Gaye amatul lu muy prouver ci làmb, moo tax bu ñëwee day dal. Boy Niang, boo ko xamee bi Balla Gaye di bëre, mu doon tuut tànk, tol ci poids boo xamante ne buñ nee la kii dina bëre jeeg Balla Gaye, doo ko gëm ci ñun ñu ko juddulu. Kon tey bu demee ba yegg si ci war a bëre ak Balla Gaye, war naa wane bopp comportement boo xamante ni danañu nangu ni kii kat li ñu ko yéen antan na ko. Boy Niang it, il est dans son rôle. Li mu def rek loolu la war a def, te foofu lañ ko doon xaar, yegg si na fa. Kon nag làmba ngi noonu. Damay wax daal ni Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, ñu bëre ko ci fair play, bëre ko ci discipline.
Mais Pala, xam nga bu baax a baax Boy Niang, le fils de De Gaulle, waaye xam nga Balla Gaye, le fils de Double Less, xam champion gi mu doon, xam Balla Gaye li mu capable, xam mën a bëre gi nekk ci moom, xam fit wi nekk ci moom, nga xamante ni mësta foowe làmb. Ñu wax làmb quoi, ñu wax, ñu bàyyi waaw sorxo sorxo bi, wax làmb, wax li fi ne.
Ah, man xooguma de.
Boy Niang Dama ne.
Waaw.
Boy Niang.
Waaw.
Est-ce que bu arbitre sifflé, bu dawul xeex ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, est-ce que dina ko daan? Est-ce que bu ko ñemewul dana ko daan?
Ku ñime dañ laa jëw, dañ laa dëy. Boy Niang, fi mu jaar ci carrière am, ndaanaan yi mu dajel, poids lourd yi mu dajel, kenn dëppagu ko ci. Poids lourd yi mu dajel, kenn dëppagu ko ci. Dañ naan rek combat ba defee na nii, doxale nii, jaare na nii.
Ah, kenn dëpp ci kenn, waaye dafa mel ni moom it dëpp ci kenn.
Waaw.
Lu waral loolu?
Waaye wane na fa ñàmbaar ak volonté boo xamante ni loolu moo ko may tey mu mën a bëre.
Boy Niang, toujours dañuy gis ni bu dee fit wi mi ngi fii, mën a bëre mi ngi fii, mais dafa am lu koy téye toujours, dafa am lu koy téye mu bañ a bëre. Parce que ci bés yu mag.
Dégloo, waxtaan wi day neex.
Aca ma déglu la. Toujours ci bés yu mag yi dañuy gis ni day téye boppam.
Boy Niang, fi mu jaar ci carrière am, poids lourd yi mu dajel, fi li mu def, bis mënatul rëy ci moom li muy doon doon gone. Contre Balla Gaye nag, il faut mu wane loo xamante ni Ndakaaru dinañu xam ni xale màgg na. Li ñuy xamee ne xale màgg na mooy ci fit la, ci jom la, ci volonté la, ci dëggu la, ci entraînement, endurance, résistance. Loolu lay indaale ca làmb ja, ñu nangu ni Boy Niang xale màgg na. Te jàpp naa ne mi ngi ci loolu ba léegi, ndax bi mu simmee koo barke démb ci signature bi, ñëpp nee nañ xale bi kañ la toll nii. Bi mu waxee, nee nañ kañ la man li. Kon li ci des nag mooy appliquer ca biir làmb ja, te noonu mu waxee comporté woo ko, bu ñëwee ca làmb ja, jàpp naa ne dina wane lu mel noonu.
Kon yow noonu ba Boy Niang ni mu débuté nii, gis nga ni noonu la war a continuer ci combat bi.
Xam nga, wax naa la ko sànq, man la 10 at ci ginnaaw, gis nga communication Balla Gaye, parce que boobu dafa bëggoon nit ñi dégg fi muy waxee ak wane ni moom mi ngi ñëw. Réussir na ko. Boy Niang bi mu ñëwee moom it dafa bëgg a wan nit ñi ni mën na bëreeg poids lourd yi. Loolu moo tax ma ni la làmb ja barki dem bi mu simmee ko Sorano, bi mu taxawee, ñëpp nee nañ kañ la Boy Niang toll nii. Bi mu waxee, dañ ni kañ la commencé waxe nii. Kon bu ñëwee làmb ja, dinañ ni kañ la commencé bëree nii. Foofu laa yem.
Léegi nag Waa léegi nag, Medoune Diouf, li jaaxal sénégalais yëpp mooy Boy Niang, ponkal mu toll ni Balla Gaye, ku xam fooram xam ne day jàpp ngemb, day bëre. Nga ne ko Balla, boo jàpp du ma, dama lay bàyyi nga jàpp sama ngemb, ma doog a bëre, te une minute laa la may. Paala, nañu wax li fi ne.
Parce que mbër jàpp na ci ngembam, mu bëreeg moom daan ko. Wala gisoo loolu yow? Balla, yow gisoo Boy Niang nit jàpp ko mu daan ko? Kon kay moom jàpp na ni kon moom bu yeggee, bu yokkoo ci kàttan, yokk ci niveau xam-xam, Pikine gépp ànd ngemb ko, war naa mën a wax ne boo jàppee ma bëre. Foofu la ko teg.
Paala, yaa ma ne woon Thiès, c'est le grenier de la lutte sénégalaise.
Thiès, c'est le grenier de la lutte sénégalaise. Parce que nag bul fàtte ni ñoom Landing Ñambe foofu la ñu génne, ñoom Boy Niang foofu la ñu génne.
Moom turandoo Boy Niang.
Ah, turandoo Boy Niang mii tey. Donc maag yow bañ fay def direct. Ah, yaakaar naa ne loolu.
Loolu ak waa UNACOIS loolu.
Ba léegi ñu ngi koy bàyyi xel. Loolu nag histoire la, te wax ci loo xam dafa yomb. Ñun li ñuy wax dañu ko dund. Kon nag yàlla na Yàlla dolli sutura bi. Bisu tey bii ñu daje fii, yàlla nañ ko fi yàgg a daje. Waaye nag maa ngi ñëw seet si xorom si cin.
Xorom si cin.
Ndax lii lépp moom la.
Asbekaay.
Asbekaay.